Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 114, 114, ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Xadim, Cheikh Mouhamadul Bachir bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci mbirum xissa bu yéeme boobu mu nettali ci diggante sëñ Muxtaar Binta Jaxate ak mbokkam sëriñ Bay Jaxate. Gént googu mu géntoon fekk sëriñ bi tawat ba munta xawuta mën a yëngatu, mu woo taalibe yi ne leen kenn ku ne na jël ab cër ci tawat ji ndax sëñ bi mën a féex. Naana moom mu jël ne sama cër a ngi nii, daal di dem. Loolu ci gént gi la. Nee na dégg na mu koy ne sëñ Bachiru ne booba ma ngi ci sëñ Bay Jaxate, sëriñ bi ko jàngal, dégg na mu koy nettali sëriñ sëñ Bay Jaxate. Nee na ba mu ko nettalee géntam gi, diir bu gàtt rek taalibe bi tawat, sëñ bi it daal di tawat. Taalibe yo moom teg ci ab diir faatu, sëñ bi sunu borom jàmmal ko mu wér. Mu wér moom nga xam day mel ne gént ga rek gént gu dëggu la. Loolu nag baatin la diggante sëriñ bi ak taalibe yi. Sëriñ Bachiru ne: wa mimma yulaaxadu min kamaali muraati cheikhina radiyallahu anhu lilshariati almutahara annahu kaana xalaa ala muridihi hada ashyaa liltabarruki li anna almuridina yargabuuna fi dalika ila mashaayixihim. Sëñ Bachiru nee na bokk na ci li ñuy seetloo, maanaam gannaaw mbirum sëñ Muxtaar Binta Jaxate moom yi, bokk na ca am na lu ca xew loo xam ne dees na ca seetloo matuk sàmmonteeg sëriñ bi ci shariatul mutahara, mooy sharia. Mu ne dafa joxoon muridam bi ay barkeelu, ay mbir yoo xam ne barkeelu la. Mu ne ndax murid yi dañuy xemmeem loolu ci seeni sëriñ. Mu ne aada la ci waa tasawuf, mboolem waa tasawuf aada la ci ñoom, ñu jëkk ñaak ba léegi duñ dañ di bëgg barkeelu yooyu leen sëriñ yooyu, seen sëriñ yooyu jox, bu ñuy faatu yóbbaale ko, ñu robaale leen ko maanaam ngir yaakaar mu jariñ leen. Loolu moom waa tasawuf yëpp dañoo gëm barkeelu. Lu la sab sëriñ jox nga denc ko di ko barkeeloo, boo faatoo ñu robaale la ko ngir mu jariñ la. Nee na barkeelu yooyu nag mu joxoon sëñ Moxtaar Binta Jaxate moom sëñ Tuubaa, bi sëñ Moxtaar Binta moom mu faatoo ci noonu mu la ko nettalee, ñu diisoo ceeg sëriñ bi, laaj ko ci ndigal nu ñuy def ak barkeelu yooyu. Sëñ bi ne leen nag du jaadu ñu koy robaale ca barkeelu yooyu ak yoo xam ne am na solo lool te manees na koo jariñoo. Mu ràññet loo leen yan la ko joxoon, ñu tuddal ko ba tuddal ko ñaari dàll yi ko sëñ Tuubaa joxoon. Sëñ bi ne leen solal leen ko ñaari dàll yi, robaale ko ngir ñu nekk ay seereem, ngir ñaari dàll yooyu danañ nekk ci moom ñaari seere, dañ koy seere maanaam. Nee na la ca des nag lu dul ñaari dàll yi moom bàyyi leen ko fi. Sëñ Bachiru nag xoolal lii ci sàmmonte ak sharia, ci ñàkk a yàq wala waaye ak ñàkk itam waajal ak rëyal gannu ko laaxira, gën gu jëm ci boroom ñu koy rob ngir moytu di ko waajal ak rëyal tax mu wax leen loolu. Àllaaxira jooju mu tudd nag, sëñ Bachiru teg ci: ajaarana allahu min adabihi wa jaala rahmatahu wa magfiratahu qiraanan qiraanan fi daarayni bi fadlihi wa manni. Yàlla na Yàlla musal ci mbugalam moom sunu boroom, te defal nu yërmandeem ak njëggalam àdduna ak alaaxira, muy ànd ak ñun àdduna ak alaaxira ci mbaaxam moom Yàlla ak xéewalam. Sëñ Bachiru ne ñaari dàll yooyu mu wax ne nañ ko robaale, jëf jooju kat am na cosaan. Nee na ñëw na ca qissab Abdullahi ibnu Unais, ci saxaaba yi la bokkoon. Qissa bu siiw boobu nga xam ne ma ngi ca téere bu ñuy wax Zarqaani, nekk ci beneen téere bu dul boobu, ca xareb Abdullah ibnu Rawaxa al Ansari al Badri.
Abdullah Ibnu Rawaxa bokk ci waa Ansaar, fekke Badar. Am na xare bu ko yonent bi yebaloon ca ku ñuy wax Usayr Ibnu Razim, ab yahud la. Mu yebal ko ca ngir mu dal ci kawam, ngir tooñu yéefar yi rek yañ daa tooñ jullit ñi, yéefar yi ak yahud yi. Nee na ba ñu ñibbisee nag, fekk Abdullah ibn Unais àndaaleb xaañu xaañu, yonent bi tifli ca ñaanal ko, ndax Abdullah ibn Unais moomu moo rey noon ba. Nee na moo ko ñaanalee ca xaañu xaañu ba, dëttalatut te loratu ko, metteetut itam banim faatoo radiyallahu anhu. Te xaañu xaañu ba àggoon na ci yax ba sax, demoon na ba nëb ba yàqu. Abdullah ibn Unais nettali ne yonent bi dafa raay sama kanam, ñaanal ma, dagg ci yatam jox ma, ne ma téye ko muy màndarga sama diggante ak yow yawmal qiyaam, ci laa lay xàmmee. Ndax yawmal qiyaam booy ñëw da ngay jatu, maa da ngay sukkootu ci yat maanaam. Nee na Abdullahi moomu ba mu faatoo Ibnu Unais, ñu jël dammitu yat woowee ko yonent bi joxoon, dugal ko ci biir càngayam, mu dox digganteem ak yaramam wa radiyallahu anhu. Nee na lu mel nii nag xew na ci mbooloo mbooloo seen diggante ak Sëñ Tuubaa, barkeelu yu mu leen joxoon, ñu am luñ ca yóbbaale. Sëñ Bachiru ne sunu borom nee na, te moo gën a tedd koy wax: laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Am ngeen ca yonent bi royteef, roy roy lu ngeen mën a roy lu rafet maanaam. Kon li lépp day wane na rek dara beesu ci, am na cosaan ci diggante saxaaba yi, nañ daa jëflante ak yonent bi, noonu rek la taalibe Sëñ Tuubaa yi di jëflante ak sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Sëñ Bachir ne roy gii mu doon roy ca sax gii mu sax ci roy ca la jiitu, indil na ko meññatum teraanga ak jagle loo xam ne moom rek moo ko jagoo, ak jàkkaarloo nag ca àtteb topp ga. Sëñ Basiiru ne bokk na ci liy wane muñam gu rafet moom sëriñ bi, la nga xam ne kenn ci dongaam nettali na ma ko, te donga boobee bokk na ca ña àndoon ak moom ca réewum gànnaar. Donga ba ne dañul di fàttaliku bis boo xam ne dañoo yandoo ci ak sayaan goo xam ne ña ngi koy wax Babakee. Nee na ci digg njolloor, tàng jër, beeñub gànnaar bi mel na luy tàkk ngiru tàngoor. Nee na barab boobu ñu wàccoon, barab la boo àll la boo xam ne àll bu néewi garab la, ba noppi gàttale ko, maanaam àll la boo xam ne garab ya dañoo gàtt, amul ndox, amul gàncax daanaka. Nee na ñuy rañaanaka jànq ba agsi fa digg njolloor, tàng jër. Nee na ñu wàcc ca sayaan googee, nekk ci ron garab daal, maanaam wàcc fa ca ron garab goo xam ne garab ga dafa gàtt, daanaka mook tolluwaayum nit ñoo tolloo, noonu la guddee taxawaayum nit. Nee na cari garab it gàtt lool, garab ga ami dég boole ci. Nee na néew ker lool, daanaka munta ker lu ëpp ñaari nit, munta ker lu ëpp ñaari nit moom garab googu. Na ceeñeeri jant bi itam ma ngay dugg ci ron car yi, tàng jër, mel na luy takk. Nee na ngir nag ker yi mën a booloo, keri garab yi, dañoo summi sun sagar yi ñu sol, daal di koy muur ci kaw garab yi ngir mu mën a am ker gu am solo, ker ya mën a booloo. Nee na sëñ bi daal di wàcc ndeysaan ca ron garab ga, daal di toog, waaye dafa coppoorlu noonu mu daa toogee. Nee na dég yi ña ngay xëcc ci kaala gi, di lonk kaala gi, nga xam ne ñun ñooy jël suñuy loxo di ko dindi. Nee na jëm bu tedd ba ma ngay sottiku aw njaq ndax tàngooru metti. Nee na tàngooru metti wi wër nu, tàngooru metti wi wër nu, di yëngal suñuy, di yëngal xaajam ya lenn ca, di dur lenn li ci lenn li. Nee na day misaal rek tàngooru metti wa ñu nekkee woon. Nee na nun ñépp sunuy tuñ wow na koŋ ngiru mar. Nee na ñu daldi séddalikoo nag, ku ne jaar fenn ngir di wut ndox, ba ñu gis teen boo xam ne diir, maanaam gannaaw bu ñu wëree tuuti, gis nañ teen boo xam ne Teen bu nit gëj la, gëj nañ faaroot. Ñu daal di yoor kenn ci noonu gannaaw bu ñu takkee ay tànkam ak mbuus ngir bañ mu teg mu wàcc ci loo xam ne da koy lor. Nee na mu ba mu wàcc yoor ko ba mu wàcc ci ban boo xam ne ndox taana ca kawam, ndox mu soppiku. Nee na mu tekki benn ci ñaari mbuusam yooyu, duy lam ca mën a duy. Ñu génn wat ko, ñu indi ndox ma ci sëriñ bi. Waaye nee na sëriñ bi muuñ rek la def, muuñ dolliwu ci leneen. Nee na sëriñ bi daal di jàpp jox ñu la ca des, muy ndox mu ñuul kukk mu am xet, ngir yàgg gu mu yàgg ca barab ba, te ngir yàgg gu ñu yàgg gàddaay teen ba, kenn gëj na ca wut ndox. Xam nga ndox mu soppiku ngir yàgg ca barab ba rek moom loolu du tee mën naa laabal ci sharia. Nee na moo tax sëñ bi jàpp jox ñu la ca des, maanaam bu soppikoo te yàggu fam sax moo ko soppi, loolu wàññiwul dara. Nee na waaye tàngoor woowu ak ñàkk ndox googu ak metti googu dox boobu doon metti bis boobu, nee na dolli wut Sëñ Tuubaa lu dul gën a góor-góorlu, gën a farlu ci jàng alquran, gën a farlu ci taxaw ya muy taxaw ci jaamu boromam. Nee na mi ngi xar kanam baa ngi belli, ras si ras rasi jëm ba di tàlli, maanaam rek loolu nga xam ne daa war a doon lu metti, mbég daa mel ne mbégte la ko def moom Sëñ Tuubaa. Xar kanam bi boo ko xoolee xam ne kii mi ngi ci mbégte ak la muy lab foofa di metti metti. Nee na takkat diir bu gàtt dañoo war a gonte foofa jëm ci beneen barab boo xam ne daanaka gënte tumuranke barab bii mu la wax. Ànd ak loolu lépp Sëñ Tuubaa moom mi ngi ci jaamu Yàlla, mi ngi ci farloom. Jaamu Yàlla googu ñoo ko ñooy mbégteem ba boo xoolee xar kanam bi yëg ci mbégte ak la foofa di metti metteeg la muy tàng tàng. Nee na bokk na ci liy mën a seere ak muñam moom Sëñ Tuubaa ba tey mu ngi ci baabu sabr, muy muñ nga mu mën a muñ jaamu Yàlla ya, jaamu Yàlla lu mu mën a metti Sëñ Tuubaa muñ ko nekk ca. Nee na yolomal yi diine maye, sharia maye ko Sëñ Tuubaa daaw lu ci yëpp daawu ko jëfandikoo moom. Waaye nag képp ku ko bëgg a jëfandikoo du la ko tere, ku bëgg a dem ci yolom yolom yooyu Sëñ Tuubaa du la ko tere. Képp ku ko ci laaj sax da lay wan ne mën naa ne. Képp ku ko ci laaj da lay wax ne mën nga caa delloo ci yolom yooyu diine yolomal wàññiwul dara ngir bàyyi xel jullit ñi. Li fekk nag yolom nga ëpput nag, topp yolom yolom yeeg yomb yi bu ëppee dañ koy ŋàññi, dañ koy ŋàññi, ñëpp dañ koy ŋàññi borom xam-xam yi. Moo tax bu ëppul rek Sëñ Tuubaa du la ko tere, ndax moom dadaa wax ne yellut ñu koy roy ci taral gii muy taral boppam. Dadaa wax ne bu ma ci kenn roy, ndax fi ma nekk bokkut ak fi.